Man maa ngi tudd Ablaye Sène, nekk benn jeune entrepreneur bi yëngu ci agroalimentaire depuis 2006. Mais 2011 nag vraiment la tijji sama première boîte bu tudd Sen Business. Sen Business nag ci lépp luy agroalimentaire ci lay yëngu. Moom moo porté projet bii ñuy wax Café Touba Choukran mi nga xam ne moom moo ñu tax a teew tey jii nii. Ñu ngi ci inauguration wu sunu troisième point de vente. Café Touba Choukran, unité de production et de vente de café la, pour ma rappeler ko. Nga xamante ni ñun dañuy saaf café di ko jaay ci différents formats nag. Ginnaaw loolu tamit dañuy ubbi ay point de vente yoo xamante ni dañ koy defar ba mu rafet, di ci jaay café ndox, di ci jaayale ay beignets ak lépp luy xeetoog lekk mu local. Caaro yi defar nañ fa ñaar, actuellement nii ñu ngi nii à Kër Massar. Début bi moo nekk nii, ndax war nañoo gën a yaatal ci Kër Massar sax. Idée bi au fond mooy créer benn chaîne de distribution de café nga xamante ni secteur boo dem ci banlieue bi, surtout à préciser ndax banlieue bi moom mooy sunu cible. Foofu vraiment lañ gis ne affaire bi foofu la, ndax dañoo remarqué ne ñoo bokk benn habitude de consommation bi. Thiaroye yi am na fa, Kër Massar war nañ fee yaatal ñett, Guédiawaye, Pikine, Tëngéej, banlieue bi daal vraiment bëgg nañoo fexe créer benn chaîne bu extraordinaire. Da ngay gis ñu bëri dañuy am yéene bëgg a lekk lu baax, mais day xaw a jafe ci ñoom. Café Touba li ci ëpp boo seetloo gars yi bëgg nañ ko trop, mais dañ ko dul jox gëdam ba mu mat. Espace bi boo seetee ni ñu koy aménager, c'est vraiment top. Dañuy fexe yëkkati standard yi nga xamante ni buñ fekkee ne Almadi lañ doon job comme nii la, dara du ci changé. Nga xamante ni gars yi war nañ mën a toog ñëw seetaan sa télé, connecté wu, charger téléphone, ay services yu bëri yoo xamante ni def nañ ko ba pare. Personnel tamit boo seetloo personnel bu qualifié la, nga xamante ni service bi day nekk top. Ma insister surtout ci qualité produit bi ñuy jaay, ndax ñun vraiment gis nañ ne café yi bari na carrément, mais suñu secret moom foofu la nekk quoi, ci niñ koy defaree. Genre gars yi nañ ñëw jéem a déguster et puis xam ne vraiment affaire yi fii la. Ñun daal Bamba ji daal boo seetloo ñu ngi koy bëgg a jox gëddam bu baax a baax a baax, incha Allah.